Ñu ngi leen ñaan nga abonné wala ngaa seetaan vidéo bi te bës cloche bi, dugalee vidéo nga mën di jot notification yi.
Amiin. Wa sallallahu wa sallama ala majmaci shu'unihi wa xaqiqati kunhi sirrihi sayyidina Muhammadin bahjatil kawni wa diyaihi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Wal Fajri. Yéen ñëpp rek maa ngi leen di boole nuyoo bi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ñu tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, fas yéene ànd ak yéen ci seen waxtaan wi ñuy tuddee xadiisu sabaax, di ndokkeel mbokki jullit yi fuñ mun di nekk ci àdduna bi di ko topp, ña koy topp nekk ca Guinée, ñii di ko topp nekk ca Grèce, ñii nekk ca Italie, ñi nekk Amérique, ñi nekk Asie, ñooñu ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Di nuyu tamit soxna yu tedd ya teel a yeewu, nekk ca dàmbaay jën yaak car rapide yaak njaga njaay ya, bëgg lépp lu damm ci seen jëkkër ji ñi mën koo jàng ca dépense yaak ca courant ba ak ca ndox ma. Di ca ndokkeel ñi nga xam ne tamit dañoo fanaanoo garde, di wéttalikoo rajo télévision bu Wal Fajri. Nit ñay nelaw, ñiy garde ñay nelaw bay garde waale seen bagage ya, di liggéey bu métti. Ñooñu tamit yal na Yàlla xettali leen, bañ leen di garde ñoom ci seen bopp. Waaye tamit suñu mbokki pël ya, ndeysaanam nekk ca caawa ga, bëgg lool Wal Fajri, ba koo ci gis ñetti wéttal rekk la am, mooy wéttalu xetam wa ak gàttam ya ak rajo Wal Fajri. Ñooñu ñëpp ñu ngi leen di ñaan, ñaanal leen la ñuy sàmmi, yàlla nañ ko jofal te Yàlla defal leen ca sekki ak barke, musal leen ci sàcc yi, xaaral leen seen alal yi, musal leen tamit ci ndey sàcc yi di lëkkalikook sàcc yi. Nga xam ne tey léeg-léeg ñu sàcc la, ñu ne laa soo ma joxee nangam ma mu feeñ de, nga bëgg caa neexle ci sa keesu saret gi, mbaa ci sa saret, ci sa fas wi, mbaa ci sa nag yi, lu jege genn wàllu wala lu xëpp genn wàllu loola la muy jar. Xam nga kooka daanaka sàcc la rek. Waaye tabaarakallaahu, loola matukaay bu mu war a matu, war nañ ko cee taxawee bu baax a baax a baax. Su ko defee nag, tey damay ñëw ak yow ci tabaski, gannaaw bi ma jeexalee ak yow démb ci wàllu aj. Ndax ñetti gàtt ya ma la waxoon démb, ki nekk Makka aj moo koy rendi, ka war a def fidyatu, ka war a joxe hadiyu ba, ka war a def tamit jazaa'u saydi ba. Waaye nag ki nekk fii moom ajiwul, lañu sunnaal ci moom na tabaski. Comme ni ñu sunnaalee ci moom yow mi ajiwut, buñ ne tey la taxawaayu Arafa nga xoor, yool bu rëy ma nga ca koor googa, yonent bi dale ko ci. Ka foo ka nekk foofa nag moom di aj, moom du tabaski, waaye kooka tamit di aj, moom du xoor ak Arafa. Lislaam diine yërmande la, dafa wax ne dafay wane ne rek aj lu metti la, boo naree boole caag woor da nga sonn, mu lay dàqal di la xooya falal sa coono, ba ne la sax julli yi nga war a julli fii ci Arafa, tusubaar ja ak tàkkusaan ja, wàññi leen, da nga boole leen. Wàññil na la ñeenti rakkaaya, kenn ku ne ñaaram ya, mu fanqal la tamit wàññil la koor ga, ndax boo ko bëggee boole moom dana métti. Waaye yow mi nekk fii nag aji woo, xooral, yow mi nekk fii aji woo, tabaskil. Tabaski lañu Yàlla sant, waaye Yàlla santul ñu tëbis bi. Ñu bari nag tabaskeetuñ, waaye dañuy tëbis bi.
Waaye boo tëxee bis bi, 300 fan ak 65 yi ci kanam danañ la të. 365 jours ya, soo demee ba të bis bi, yeneen bis yooyu dañ la mujj të. Tabaski bi jot na, lu ne nga dugg ca loo mënut, bëgg a dugal nit ñi ci lu ñu mënut, ba bu tabaski ba paasee rek dana feeñ ci ni ngay dundee. Loola kenn santul la ko, tabaski lañ la waaye buñ la të bis bi. Tabaski nag, maanaam ki nga xam ne moom la war, Imaamu Malik nee na mooy koo xam ne njëg gi ren ba déwén du ca am soxla, kooka la tabaski war. Am na tey daal njëg gi yëg na ne fii ba ren ba déwén fayut ci luyaas, jëndul ci ordonnance bu muy fajoo wala mu cay faj njabootam, wékkul ci tamit ab dépense bu mu cay war a dépensoo ci boppam wala ci soxnaam. Ku mel noona lañ wax ne tabaski gi war na ko. Su fekkee ne nag mënuloo loola, nga jànkuwante bala ngaa tabaski ji lu ne nga dugg ca, ah kay warul la, waaye wér na la ca loola nag, ndax yaa ko togg sa bopp. Kon kii la Malik wax ne moom la tabaski bi war. Tabaski moomu nag sunna la bu ñu feddali ci ku ko man, ku mel noona sunna bu ñu feddali la ci yow. Dafa bokk ci juróomi sunna yi nga xam ne yonent bi dund na ba génn àdduna musut koo bàyyi, mooy tabaski ak julleeg iidul fitri ak julli safa ak witar ak jullig muurug jant ak jullig baaw naan. Juróomi sunna yi ñoo ëpp doole ci mboolem sunna yi ñu leen di tuddee sunnanul mu akkadatu. Su boobaa nag kon boo ko manee rek, nii la tabaski taxawee ci sa kaw. Su fekkee mënoo ko nag, yëg nga ne amoo njëg gi, jamono ji dal na ci sa kaw, su boobaa nag nga ñàkk tabaski, dara newu ci, amoo ci benn bàkkaar. Jëlal sa bopp rek nga dugal ko ci xaru Sayyiduna Muhammad ma sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ne mbooleem ulamaawu sunna yi nettali nañ ne bi ñu sunnaalee ci moom tabaski mi ngi tolloog atam juróom-benneel ca gàddaay ga. Ñenn ñi ne atam kon ñaareel ca gàddaay ga. Bim gàddaay ba ca déwén sa rek ci lañ farataalee tabaski, ci lañ sunnaal tabaski ci moom ak xeetam wi. Yonent bi yëg ne sama xeet bi yëpp mënuñoo xam tabaski, mu dem indi ñaari xar, ay kuy yu weex, am na ci ay ñuul ñuul lu mel ni seen tànk yaag la cay lu ñuul. Léegi nag wax Sayyidatuna Aïcha ne ko andil ma paaka bi, mu andi, mu ne ko demal nàmmal ma ko ca doj wale, mu nàmm ko ba pare ñi tëral ko. Yonent bi rendil ñaari xar yi boppam, ne bii ma njëkk a rendi mooy sama tabaski mi, maneen ma ca tegu yéene naa ci mboolem sama xeet wi, ku cay jullit ko amul tabaski rek dugal naa la ci sama tabaski mi. Kon boo xamut nga jël sa bopp dugal ko ci xaram tabaski mi, yonent moo gën dal xel, moom Yàlla nangu na ko, te yow sa tabaski mi xamoo Yàlla dana ko nangoom déet. Moo tax kon di ko jànkuwanteeg yu ko matut matu ko. Loola mooy sunna ba ci koo xam ne nii man na ko. Soo ko mënu na bëgg a dugg ci tabis bi, tabis bi moo lay yóbboo fi nga nekk, da nga fay luye. Tabaski bi ñëw tolloog weer wi dee, nga jël la nga waroon a fayee luyaas ba jëndeem comme tabaski, di dawloo borom kër ga ba mu ne la sama caabi yi. Ku la ko teg yaa ko teg sa bopp. Da nga doon jéem a të bis bi, waaye bis yi ca kanamam të nañ la, fu mu ne nii foo dëkk të na la. Wala yaa ngi nii tabaski baa ngi ñëw, sa man-man demeewu ko, amoo loo jëndee tabaski, nga dem ràngu marchandise am jàmbur. Du fu ne nga dugg fa ràngu fa ay marchandise, dem jaayi ko, jël loola dem jëndee comme tabaski, commencé nag dawloo boromam. Da nga dem, jamono gi dafa xat, boo jubee sa tur dana tasaaroo ba ñëpp xam ko, boo jubadee tamit day xëy tëj daj àdduna bi yëpp, ndax ki nga nax a koy wax keneen, koo ko wax ko keneen, ba mujj daj àdduna bi. Mujj nag àdduna bi xat ci yow ànd ak la muy yaatu. Su ko defee tamit nag ngay dawloo waaja, da nga mujj ba dootoo amati foo liggéey, fooy liggéeyooti. Yaa doon jéem a të bis bi, tey nag yow tey fooy liggéeyee tëna la. Demeet wala tabaski bi jot nga dugg ci luubal tiriyan, fu ne nga dugg, lii nga leb, lii nga wax fa digga fa loo mënut, diir ba paase na, ya nga fay sa téléphone bi, ku la woowati du la jot, kenn mënatul la. Am na ñoo xam ne bu weeru tabaski bi xas di teru, Dootoo leen ko tati. Commencé nga changer numéro. Yaa doon jéem a ta bis bi, waaye tey tamit ñëpp si gi tabaski bi jeex na bu yàgg, waaye mënul si, yaa ngi ca àll ba rek, ca village ba, mënutoo ñëwati. Ñëpp si ci dëkk bi tëna la. Waaye tamit bala loola yombee tamit ba nga xas ñëw, jot la, xoola jot la, tëna la fu mu ne nii, kenn mënatu laa jotati. Kon dama bëgg a wax ne tabaski la ñu Yàlla sant ci ko man, waaye Yàlla toggut ñu ta bis bi. Te nag ku ta bis bi rek, yëpp dana la ca fekk. Tabaski nag ba tey ni mu war a bale woon li ma la waxoon démb ci yonent Yàlla Ibrahima ak Sayyiduna Ismaila ak Sayyidatuna Hajara, noonu la valable tamit tabaarakallaahu ci tabaski bii nii. Ndax kuy tabaski sa xel war naa daj yonentu Yàlla Ibrahima, waaye yow góor gay tabaski fexeel ba mel ni Ibrahima. Bul rendi sa xaram tabaski mii te fekk jubóo ak sa borom. War ngaa góor góorlu ba jubóog sa borom, jubóo gu day ni lu la sa borom sant nga def ca la nga man, lam la tere kenn du la ci gis, ba mel ni Seyduna Ibrahima. Waaye soo jubóowut ak Yàlla tey rendi xar moo xam ne mën naa moo la gën a jubóog Yàlla, neel maa ngi rendi xar rek, waaye bul wax ne maa ngi tabaski. Yow xale bii tamit amoo tabaski, sa baayam rendam tabaskiyam nga duggaale ca. Bala ngay lakkalu fu ne nga dugg naan sama tabaskiyam papa meem moom laay sangam, moom laay xeew ci seen. Na fekk bala nga ko tuddee nga jubóog sa baay, jubóogu day ni Ismaayila mii baayam nag ma rendi mu ne nangu naa. Yow soxna sa timit bala nga fay nekk tiitaroon damay tabaskeem, sama tabaskeem jëkkër jéem suñ xaram ren mi ëpp mu daaw meek, jaay ma ay paakaak, jaay ma lakk lu beek, da nga teel a ñëw rendil ma feesal ma ak nangam ak nangam. Na fekk nga jubóog sa borom kër de. Waaye boo jubóowut ak sa borom kër, bu la kenn gis ca lakk ya. Waaye di lakkalu te fekk yow sa borom kër foo toll yaa ngi koy lakkal, su boobaa tamit wax dëgg Yàlla bokkoo ca tabaski ma. Booy lakkalu na fekk bul lakkal sa borom kër. Kon yooyu yëpp dafa jara bàyyi xel, ba tax na kuy tabaski sa xel war naa daj ñett ñu tedd ñii, nga fexe tamit ba nekk ci kenn ci ñett ñu tedd ñii kenn. Tabaski mango la ca gën boo ko mënee mooy xar ca ñetti qualité am ya. Boo ko amul wutal bëy, soo ko amul wutal nag, soo ko amul nga door a wut gileem. Xam naa du ma wax sax soo ko amul, xanaa boo bëggee lu gën a rëy rek, ci yooyu rek lañ war a tabaskee. Waaye lu mel ni ganaar ak ay pittax kenn du ca tabaski. Loolu la fuqahaa yi ñeenti mazhab yëpp loolu lañ gëm. Waaye yenn ci mazahibu rafida yi nga xam ne seen ngir ya dañ koo fëgg, ñoom nee nañ mën nañoo tabaskee pittax, mën nañoo tabaskee tamit tabaarakallaahu maanaam yu mel noona. Ñu tegtaloo waxi Bilaal jam waxoon waaja ne ko: laa ubaali in daxayta bi dakiikin, man duma faale su fekkee dangaa tabaskee am ganaar. Te loolu Saïd ibnu Mansour moo génnee wax jooja. Kon maanaam tabaskee ngoog ci yooyu lañ koy war a def. Tabaski mii nag liñ bëgg bu weer wi teroo rek, yow mi Yàlla wërsëgal la nga amaan tabaski muy weeru tabaski wi, sa kawar bu ko watati, bu ko daggati say we, loolu lépp dafay wàññi xiiw. Su ko defee soo ko manee 10 fani tabaski bi, 10 fan yëpp juróom-ñeent yu njëkk ya nga xoor ko. Bis la boo xam ne weer la woo xam ne ci lañ yëkkati jëf yi. Buñ ko yëkkati nag fekk la nga xoor, dafay nekk xiiw wu rëy. Moo tax weer yu ñuy xoor, weer yi ci ëpp ngëneel bokk na ci juróom-ñeenti fani tabaski, mooy juróom-ñeenti fan yu njëkk yi nga xoor ko, lu bëree bëri ngëneel yu rëy rëy la. Bul watati sa kawar gi, bul dagg tamit say we. Sa tabaski moom tamit boo ko xasee jënd, bu ca wàññee ci dara ca kawar ga, bàyyi ko noona. Tabaski bi tamit nu mu gën a rëyee, su fekkee Yàlla rek a tax moo gën. Ndax Alquran dafa ne woon tabaski min ñi rayal Ismaila mu rëy la woon, wa fadaynaahu bi dibhin azimin. Kon am bi azimin nga xam ne kon bu màgg a màgg la, bu rëy rëy la. Kon tamit booy mën a utal xar mu rëy rëy te Yàlla rek a tax. Bu ca tiitaru nag, utam xar wala as xar sax la nga bëgg a tiitaru di wut ceen te fekk buum gu ndaw mën na koo xeew, wala nga koy jéem a njatanka, wala nga koy jéem a fuddan di ko bàyyi ci mbedd mi ngir puukarewu. Kenn ku nekk naan ah diw bàyyi diw de am na tabaski, te moom koy xar ma gis mu romb këram, ba muy tuut làmmiñu nit ñi sax balaa ñëw xar ma dee wala ñu sàcc ko, nga bëgg a jaamu jaam problème. Te yooyu yëpp tiitaru rek matu ko. Su ko defee jaamu Yàlla kenn du ca tiitaru, def ko rek te Yàlla tax. Bu sa doole yeggul ci xar ma tamit bul ruus aw bëy.
Waaye yu ci bëri tamit ci tabaski yi, soxna ya ñoo cay sonal borom kër ya. Ak rawatina nag boo nekkee borom kër goo xam ne tabaarakallaahu rajulu duyuus nga, da ngay toog sa kër ñi def lu bon doo ca mën a wax dara, sa jabar jee la xilif, te loolu bëri lool. Xar moo indi mu ne xar sii nag xeebal la ko, te loolu sa doole toll. Wala xamoo xar waaye ñi nga woo yóbbu bëy, wala nga yori soxna kenn ku ne nga ne ma koy xeewal am xar, ba yow an sa xar mi taaw, maanaam xaram aawa baa ngi, ñaareel baa ngi, ñetteel baa ngi, an sa xar mi yow. Su boobaa yooyu yëpp tamit lislaam santut la ko. Soo amee doole kenn ku ne xar baax na, sa xar mi jiitu ci. Soo amul doole rendil menn xar nga yéene leen te ñoom ñëpp, sa baay ak sa yaay ak sa soxna yeeg ñëpp duggaale ci biir xar. Kon yooyu yëpp jar na bàyyi xel. Ku fi sonn, boo koo dégg mu ne xaw naa dee rek, dafa bàyyi sunna. Man kay tabaski gii xaw naa cee dee, boo ko déggee rek dafa defut sunna. Sunna sonalu kenn. Wala man kay sama ngénte lii xaw naa caa dee, man kay boo dootuma cagati, dafa defut ngéntewut, Yàlla taxut. Su boobaa yooyu yëpp réyal ga rek a tax ak wanewu. Waaye sunna dafay ñëw di teggi nit ki coono, waaye sunna moom du sonal kenn. Bul am complexe, bul am ak rëy ci sa dëkkandoor, bul am ak tiitaru ci say jabar yi di def loo xamante mënoo ko ak sa doom yi. Wax leen li nekk ci yow nga man ko. Boo amul xar tamit, amoo bëy, amoo dara, demal nga jënd yàpp rek nga man nga màggal bis bi, wala nga wuti ganaar ñu rendi ko, nga def ci la nga cay def, xéewlu ci, waaye bu ko tuddee tabaski, nga jublu ci bég ci bégal ci sa bopp ak sa njaboot gi. Waaye loo mënul nag bëgg caa def loo xam ne mënoo ko, bis bi jéem a të, bis bi passé tëla, yeneen bis yi ci kanam yëpp tëla, nga ñàkk sa liggéeyuwaay, ñàkk sens, nekk am sens interdit ci mbedd yi, fay sa téléphone, ku la woo du la jot, nekk ci dëkk ba rek, tabaski bi passé na bu yàgg, nga toog fa. Yooyu yëpp kenn toggut la ko. Kon yooyu yëpp nañ ci bàyyi xel. Tabaski nag tamit kenn du ko cotiser. Damaa amoon doole, aw ma joxe 10 000, ma joxe 20 000, ñu bokk ko tabaski. Déedéet, dagan. Defal ko sa baay rek, cotiser ko ko, dara newu ci. Sa baay am nay doom te yow mënoo jëndam xar, yow doom ji nga ne kon kan ñun doom yi na kenn ku ne am lu mu am ñu jox ko suñ baay. Nga joxe 2000, ma joxe 5000, ñu dem jox ko góor gi, góor gi dem jëndam tabaskiyam. Loolu dara newu ca. Waaye nag cotiser na naa def, sama baay def, ñu bokk ko jëndam kom xar pour tabaski ko, loola moo daganut. Waaye nag baay ji amul doole, doom ya tamit kenn ku ne amul doole joo mën a jëndee, kenn ku ne participer ci xaram paa bi, loola moom dara newu ci, taawun la, buntab dimbalante la. Te Alquran nee na wa taawanu alal birri wa taqwa. Waaye nag bokk nag ne nañu cotiser jëndam xar, kooku moom fuqaaw yëpp d'accord ci, d'accord nañ ne maanaam daganut. Tabaski moomu tamit boo demee ba Yàlla may na la nga am ko, mel na nam war a mel, nga am ko ci bis bu njëkk ba, nga rendi ko ci bis bu njëkk ba gën. May nañ la occasion, boo ko amul jërul rëylu, bàyyil ba ci suba ga rek nga rendi. Soo ko amul xaaral ba gannaaw suba ga nga rendi, yépp baax na. Waaye yow xar mu bis bu njëkk bi xamoo tabaski, fu ne nga dugg yow matu, xaaral ba suba. Boo ko amul bàyyil ba gannaaw suba. Fee jant ba suufagul ci bisab ñetteel ba rek, foo fi rendee sa tabaski moomu wér na. Boo demee ba koy rendi, boo ko mënee li gën nga méngoo ko ci sa loxo bopp bi. Soo ko mënul, ndax ñu bari am nañ yërmande ba mënuñoo rendi, ñenn ñi sax faruñ ko man, utal ko la rendil te nekk ab jullit, nga jël sa loxob ndeyjoor bi teg ko ci mbaggam ma muy rendee, ne bismillah, moom tamit mu ne bismillah, yi commencé rendi ma, nga yéene. Su boobaa day mel ni yaa ko rendi, ndax doom yaa ngi ko cay dimbale, teg gi nga ko teg ci loxoom bi dafa mel ni yaay rendi. Moo tax kon loolu lañ bëgg. Yàpp wa bul ca jaay dara, bul ca wattee dara, donte der balaak yàpp waag yëpp def ko ñetti xaaj: lii lekkal yaag sa njaboot, yii joxal say dëkkandoor, yii seetal fuqaraaw yeeg masaakin yi nga jox leen ko. Waaye feesal ma ma jox la der beeg, feesal ma ma jox la ci kilo, yooyu yëpp daganut. Ku la feesal nag sa xol sedd, nga yëkkati ko ne ko lii jëlal yóbbu sa kër te Yàlla rek a tax, dara nekkut ca. Boo amee mënta ñàkk, fekkee waa ji day fees di fayeeku, waxante leen ci xaalis, nga yëkkati 1000 francs wala 2000 wala 3000 jox ko ko ci xaalis, waaye bul ko ko fayee ci yàppu tabaski ba mbaa ca der baag ca yeneen yi nga xam ne ni aju na ca. Waaye yàppu tabaski bi tamit nag bu ci fàtte say dëkkandoor. Aba Zarinil Xafaar yi la yonent bi waxoon ne ko boo toggatee lu am ñeex, bu yàpp wa daju na ñeex ma bëri, ku mu xeeñ nga yàkkal ko ca. Loolu lañ bëgg. Def la Suleymaan defoon ba muy wootee nganam gu rëy googa, ne yow Yàlla ma laa bëgg a wuutu ci sa mbindeef yi 3 fan, ku lekk maa la leyal. Yàlla ne ko bëri ne xattanoo ko di. Mu ne kon 2 fan. Mu ne ko xattanoo ko. Mu ne kon benn fan. Mu ne ko xattanoo ko di. Mu ne ko kon benn lekk.
Ibrahima, yonentu Yàlla Suleymaan, lam xamoon lépp mu jëndee ko ay ñam, def téléthon nag. Lu fi yàgg la. Néeg lu waaye am na ma dimbale. Kenn ku nekk la nga am nga dimbale ko ke jinne yàgg, njanaaw yàgg. Ba benn Muusa njubbul yi mooy moom la Alxuraan tuddee suratu Hudhud. Mu dem, dem, dem lu yàgg, yàgg, yàgg. Amul lu dul benn laafu njéeréer. Bu fekk Suleymaan mi ngi ko defee ca tefesu géej gi rek, mu jël laafu njéeréer ba sànni ko ci géej gi, ne ko: "Maa la ko dimbale ci sa téléthon bi, bu yàpp wi doyul, ñeex mi doy na." Shaa'ir ba ne: "Atat Suleymaana yawma rawxi hudhudatun saaqat jaadan, saaqat ila jaraad kaana fi fiha wa anshadat bi lisaanil xaali qaa'ilatan innal hadaaya ala miqdaari muhdiha." Ne ko hadiya nekkul ci darajaay ka ñuy jox, kon yonent bi kenn du ko mën a jox hadiya, surafaaw yi kenn du leen mën a jox hadiya, waaye hadiya nga nekk ca darajaay kay joxe man manam. Lii laa xam, laafu njéeréer laa xam. Kon bu ko rëylu la nga xam, bu ko xeeb, buñ la ko xeebal tamit, da nga amee soxna su baax soo xam ne loo ko jox doy na ko, ba mel ni yonent, ba mel ni Sayyidatuna Hajara ci Ibrahima. Kooka moo sañ a lakk neen maa ngi lakk sama yàpp tabaskeem jëkkër jeeg nangam. Waaye foo nekk jigéen koo xam ne foo toll yaa ngi lakkal sa jëkkër ji di ko tàccoo ko nangam, ku mel noonu waroo lakk ci lakk ci sa lakkaloog jëkkër ji. Kon yooyu ñu bàyyi ci xel, yàpp woo bu ca jaay dara, bu ca wattee dara, lekkal, saraxeel, dimbaleel te fekk Yàlla rek a tax. Distance ba sori na, 3 fan la, boo ca am fekk ñetteelu fan ba soogul rek, sañ nga caa tabaski ji. Waaye dee xaar ba jant bi fenk nag, buñ ko def guddi, moo ko hadiyu ñoo yem, bëgguñ ko ko rendi guddi. Soo ko rendee guddi maanaam du mën a doy. Booy rendi tabaski tamit, ay tabaski la, maa ngi lay ñaan bul ransale xar yi di nàmm paaka bi seen kanam. Dee dafa métti ba ña koy melal ñu naan deegu xonq gi mooy deegu ñaaw rek, dee mënta xonq, waaye dee jëy sotteeku rek. Fu dee amee ñaareel deret sotteeku na ñaareel, moo tax ñu koy tuddee xonq. Su ko defee kon lu mel noonu nag, dee dafa métti, ngay nàmm paaka bi mu lay gis, nga jël benn tëral deret jee sotteeku, ñaareel ba di la gis ak ñetteel ba, danga leen war a làq. Booy rendi moromam, bu ko moromam ma gis, paaka bi amee deret sax bu ko moromam mi gis. Loola lépp ci lislaam la, loolu lépp tamit ci yolombal la. Bis bi bis bu tedd la, bëccëg ba foor na, guddi ga foor na. Bokk na ci bis yi nga xam ne bis ba foor na, bëccëg ba foor na, comme ni laylatul qadri mel, bëccëg ba foor, guddi ga foor, bëccëg ba koor la, guddi ga guddi laylatul qadri la. Yo iid tamit noonu la, yawmul iid noonu la mel, laylatul iid tamit noonu la mel. Bu sa loxo jotee sa gannaaw, bégalal sa njaboot, xotti leen ay yére yu bees, nga jiitu ca nag, ndax dañoo bëgg bis ba nga ut lu bees, doonte le ñuul na, buy jumaa na weex, doonte la màgget na. Su ko defee tamit nag, yaatalal sa njaboot ca togg ya, solal nga sañse, kàbbaaral. Boo xëyee bul lekk, demal nga waaxu jëm ca julleekaay ba ak kàbbaar ya. Boo ñëwee nekk ca ba ilimaan ñëw nga noppi. Su ko defee, su fekkee ci jàkka ngeen koy defee mbaa jumaa, defal tahiyatul masjid, nga nuyu jàkka ja, door a toog. Bu ngeen koy defee ci xàll nag, ñëwal rek nga toog, jërul julli ñaari rakkaa. Su ko defee jàkka nekkul fa bañ koy nuyu. Su ko defee léegi ilimaan gi ñëw na, xutba na, julli na leen ñaar rakkaa ya, door a xutba. Xaar leen, bu leen yàkkamti, bàyyi leen ba imaam rendi tabaski mi ngeen door di rendi. Boo ko njëkkee rendi nag, yow ci sa bopp amuloo tabaski. Yow mi may déglu nekk ci dëkk màngaan yi nga xam ne amu leen ilimaan, seetal dëkk bi leen gën a jege rek, ngeen nattale ne seen ilimaan ja de julli nañ ba rendi nañ. Léegi moom jamono ji benn xibaar nëbbootut, du ñàkk dëkk boobu nga xam fa benn numéro nit, nga xoo ko naka mu julli ngeen, ah kay rendi nañ kay, imaam rendi na, waaw, nga door di rendi. Yow mi nga xam ne dangaa nekk foo xam ne amuloo ilimaan ju la jiite, noonu ngeen koy doxalee. Booy ñibbi nag, jaaratal weneen yoon wuute wi nga jaaroon, yoon woowa seede la, wi nga jaaroon seede la. Politique la woon bu njëkk ba rek, wane ne jullit ñi bëri nañ, ñi jaar nañ fii, ñi jaar nañ fële, fekk jaaroon fii moo jaaraat fële rek. Waaye nag loola dàqu na ba tey, xàtte ba rek des fa. Kon tabaski ngoog ak fooraay yi, lu ca waay man na ko def, jaamoo ko Yàlla. Bu mu ko def mukk nag di ca puukarewu, bu mu ko def mukk tamit di ca wanewu. Bul ko def te fekk tamit mënuloo ko. Soo tabaskee tamit, tabaski bi bu paasee mu andil la ay problème yoo xam ne yu bëree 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 bëri la. Gannaaw tabaski ba, fu ne nga dugg fa, lu ne nga dugg ca, Te loolu yëpp maanaam kenn toggut la ko. Boo demee bay tabaski tamit, maa ngi lay ñaan, yow borom kër gi, na nga mela fexe bay yore jikko yonentu Yàlla Ibrahim. Yow soxna si, nga yore jikkooy Sayyidatuna Hajara. Yow doom ji, nga fexe ba yore jikkooy yonentu Yàlla Ismaila. Ku mel nii yaay ki tabaski. Ku melut nii ne yaa ngay tabaski wala ngay xewlu ki luñ tabaskee, yow yàpp rek nga am, waaye maanaam amuloo tabaski ma. Yooyu yëpp nañ ci bàyyi xel. Kon tabaskee ngoog, yal na Yàlla yóbbu ñu ca, te Yàlla jàppandal xar yi ci borom kër yi. Yàlla jàppandal, comme tabaski dafa bokk ci événement yi gën a mag. Bu jotee ñu bëri dañuy déplacé wu ba nga yëg ne Ndakaaru ak dëkki région yu bëri kenn dëkkut fa. Ñooñu ñëpp Yàlla sàmm leen, ñu dem ci jàmm. Bu ñu yeggee seen waajur ya kontaan, ñu del si waat tamit ci jàmm. Bu ci kenn am benn problème, lépp yomb ni ko ma ngi daan ñaanee. Yàlla yombal xar ya te yombal xartum ya. Xartum yi nag gaa yi soxlaatuñ ko léegi, xanaa moo gën laay rek moom la gaa yi gën a soxla léegi ak brodé yi. Yàlla na Yàlla yombal yooyu yëpp ak marakis ak mbaxana ya ak kaala ya muy ànd ak yëpp. Yàlla jéggal ñu te suñ xujaaj yi Yàlla yóbbu leen ci jàmm, ñi ñibbisi ci jàmm, ànd ak salaamatu ak ganimatu. Yàlla boole may leen xajjan mabruur wa saayan mashkuur wa zanban maghfuran. Yàlla defal tamit ñi aji wut te bëgg a aji, Yàlla jàpp na leen yoon yi. Ñi aji woon te bëgg a demaat, Yàlla jàpp na leen yoon yi. Lépp la ca war a am ci istitaatu bañ mën ko def, Yàlla defal leen ko. Ñi nga xam ne tamit aji wuñ, tabaski war leen, tabaarakallaahu, ñu taxaw ci tamit, Yàlla dimbali leen ci, jàppalal leen ko ba mu yomb lool. Ndax léeg-léeg tamit dana am koo xam ne da nga yëg ne sax tabaski wàcc na ko, waaye njaboot rek la xamul la muy def, ak ndeysaan dëkkandoor yam nekk ak mbokk ya ak nangam, lu ne mu dugg ca. Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke moo ci mos a njàngale njàngale mu rëy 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 rëy. Tabaski dafa jor rek, mbooloo mu bëri def délégation dem seeti ko. Mu recevoir leen nag ba pare ne leen: "Waaw, mbaa jàmm la?" Ñu ne ko: "Ñun ñi ñëpp de dafa am kilifa gu baax ku ñuy wax Sëñ Fàllu Mbàkke, moo ñu daan jox xari tabaski, te tabaski bi jot na daal. Wax dëgg Yàlla soxla nañ, ñu bëggoon nga di ñu ci tabaski." Sëñ Abdou Lahad ne leen: "Waaw, ndax tabaski bi ngeen ni la dox di wër pour laaj, bëgg ku leen ci jox, am ngeen ko?" Ñu ne ko: "Ñun lay amuñ dara, Mbàkke." Mu ne: Ndax yaakaar ngeen ko fenn?" Ñu ne ko: "Lay Mbàkke, yaakaaruñ ko." Mu ne: "Même bu leen nit lebaloon sax, yaakaaru leen fu ngeen ko mën a fayee pour maanaam bu paasee?" Ñu ne ko: "Wallaay Mbàkke, yaakaaruñ ko." Mu ne: "Ay, wàcc na leen." Bu ko defee nag, ku Yàlla wàccee, boo bëggee yéeg da ngay am problème. Fekk na ñoom lañ doon déglu ak nam leen tontoo, wax dëgg Yàlla wuutee na lool. Waaye muy njàngale mu rëy moo xam ne lam leen ci jàngal mooy ña Yàlla wàccee ñëpp, bu ñu wàccee woon seen bopp duñu am benn problème. Su ko defee, waaye bu la Yàlla wàccee nga bëgg a yéeg, da nga sonn, sonal nit ñi. Ñoo xam ne tey tabaski bu xasee jot, dana bëri ñu fay seen téléphone yi. Ñii ay sëriñ lañu, ñenn ñi ay borom yi xalal lañ, ñenn ñi sax dañ ca dem ba génn seen kër ya. Boo ñëwee di leen seet doo leen gis. Waaw, waa ji nekk këram di la laaj tabaski, yow nga bëgg a génn sa kër gi, lu ko jaar? Ñenn ñi tamit da ca dige loo xam ne mënuñu ko, loolu jëruñ ko. Topp Yàlla jërul kàcci. Soo mënee dimbale nit ki, dimbale ko te Yàlla tax. Soo ko mënul, nga wax ko dëgg, ne ko nag bëgg naa la dimbale waaye mënuma ko, mu jeex. Waaye di ko dig mu lay yaakaar, xooma heure sàngam mu lay yaakaar, lépp mu ko ci yow, ndekee yaakaaroo yàkkit, loolu tamit baaxut. Defal la Sëñ Abdou Lahad waxoon te mu nekk darsu boo xam ne bu mag a mag a mag la. Sëriñ Fàllu Mbàkke, xam naa ci laay tëjee moom tamit. Benn bis ndeysaanam tabaski dafa jot rek, am ñu ñëw ci moom di ko diis lu mbiram tabaski. Mu ne: "Waaw, toog leen rek, bu ngeen toogee bu xar yi ñëwee rek ma jox leen ci. Xar yu fi juux si daal danaa ko jox ñu fi juux si." Ñu toog tuuti, ay xar ñëw, mu ko bëkk néeg ba ne ko: "Jox leen ca xar ya." Mu jox ñooña nag, ñooña génn commencé ñaxtu. Ba sëñ bi dégg ko, sëñ bi ne: "Mbaa jàmm la?" Ñu ne ko: "Ñii de gis nañ fa ñu jox xar yi, xar yi tulaa biir yu mag a mag a mag, waaye ñoom xar yu ndaw yi fi juux si rek lañ ñu jox, waaye xar yi yar yi daal joxuñu ci benn." Sëñ Fallou ne leen: "Xar yi yar yi ñi ma yar laa koy jox, xar yi fi juux si ma jox ko ñi fi juux si rek. Jël leen seeni xar yi ngeen dem." Kon nit ñi dañuy xaw a naqaree dimbale. Kilifa bu baax dama doon waxtaan ak moom barki démb rek, mu ne ma dafa am waajoo xam ne ndeysaanam damaa yëkkati 2 million ak genn wàll ne ko: "Demal Màkka, dama la ko jox rek te Yàlla tax, bu la neexee Demal nga Màkka, bu la neexee tabaxeel, bu la neexee dundeexal, man daal jox naa la ko te Yàlla tax. Ñi teg ca ay fan mu ñëw di gaaralaat sëriñ bi pour bëgg sëriñ bi jox ko lu mu bàyyi ca kër ga ak lu mu war a def ak dépense ak nangam ak nangam. Xam nga yooyu tamit néewut xel, nekkul xel. Dafa am loo xam ne bu la ko nit ki defee te dara waru ko ca, da nga koo war a sant, da nga koo war a gëm. Te li ci nit ñi tamit dañoo goreetu li ci ëpp. Koo defal ndimbal, bu xasee jot ca ndimbal la, dootu la woowati ne jot naa ca. Xalifa bu tedd ba Mawlaay Haji Omar duru sax bu la ko mosee may, dafay bëgg nga ne ko jot naa ci yóbbante bi, ndax loolu day tax confiance ne kam yónnee woon xegg na ca moom. Waaye léeg-léeg da maanaam bu la joxee dara te waxoo ko ne ko jot naa ca rek, da nga yëg ne lii gënalu ko. Te ko ku ne xam na ko ci fu mu toll ci wàllu Yàlla. Waaye nit ñi seen soxla la ñuy jaamu ci nit. Su loola xasee paase rek, ñi sànniwaat waaja fële di xaaraat ba soxla sa jubluwaat, ñi door di la téléphoné. Xam nga loolu tamit baaxul. Nit dafay gore. Nit ki bu la defalee loo xam ne mënoon dara warut ko ci woon, da nga koo war a sant, nga gërëm ko, ñaanal ko Yàlla. Su ko defee moom tamit su ëllëgee bu amaatee dara, xelam daj la. Kay def na ngir Yàlla moom, seetul ci sant nga ko, seetal nga ci gërëm nga ko, seetul ci woo nga ko, ndax Yàllaa tax muy def. Su boobaa Yàlla moomu di ko def day tax moom moo koy fay. Waaye su ma koy wax rek, maa ngi cay jublu nit ki da ngay fàkk buntu, ndax boo ëllëgee nga mën caa dugg. Te jot ndimbal ba pare sant borom day waral boo ëllëgee tamit soo soxlawaatee yoon woowa tamit, tabaarakallaahu, dafay yomb bu baax a baax a baax a baax. Kon yal na Yàlla jàppandal lépp, defal leen tawfiix, defal ñu ko, defal leen taysiir, defal ñu ko, defal leen naataangeeg barke, defal ñu ko. Raxasaat xol yi ba nit ñi di nit, génnee jikkoy rab yi, génnee jikkoy soxor ak añaan, génnee ngistal, bëgg àdduna ak daraja ak di yàqal doomu aadama lépp. Yal na Yàlla boole musal ñu ci. Lu ñu mën a xam, yal nañ xam Yàlla. Lu ñu mën a ñàkk, yal nañu Yàlla may boppam ci barkeb Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ginnaaw bi nga seetaanee vidéo ba pare, fekkee abonné ko, na nga abonné te bës tous cloche bi, ndax bu ñu dugalee vidéo nga mën di jot notification yi.